من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي دعانا للإيمان وهدانا بالقرآن، وسبحان من تفرد بدوام العزة والبقاء، وكتب على مخلوقاته الموت والفناء، ولم يشاركه أحد في ملكه حتى الملائكة والأنبياء. نحمده حمدا كثيرا مباركا طيبا، ونستغفره استغفار عبد تائب إلى مولاه، والصلاة والسلام على نبيه الذي استنقذنا به من عبادة الأوثان والأصنام، وعلى آله وصحبه النجباء البرر الكرام. وبعد، أخي المسلم، أختي المسلمة، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله. Mbooloo mi, bi ñu njëkkee muslu Yàlla seytaane, sant ko, bàkk ko, kañ ko, moom mu ñu woor jëm si ngem ko, moom mu ñu gindi ak Alquran muy dusturul muslimin. Tudd nañu sellam, moom mi làmboo mboolem taranga, mboolem teddanga, moom mi làmboo des ba faw, comme nu mu ko waxee, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Mu daal di bind ci kaw jaamam yi dee, mu al mawta wal fana. Nee na kullu nafsin zaqatul mawt. Ak lan muy jeex tàkk, mooy wa kullu man alayha faan. Moo tax ñu ne wa kataba ala maxluqaati al mawta wal fana. Te bokkut ak kenn ci béelam bi, du malayka, du yenent. Ñu ngi koy sant, sant bu bari, bu barkeel, bu tedd, di ko jégalu, jégalu jaam bu sukk di mokk mokkul ci ron màggaayam bi. Di julli ci Seydina Mohamed ak i saxaabaam, e di nuyu mbokk julli yépp ñi fi teew, ñu leen di nuyu, leen sargal, leen tatagal, leen naan bismillah. Di nuyuwaat ñi fi bëggoon a teew te Yàlla dafa leen jàppandal ñu teew fi, waaye terewul ñu bokk seeni rajo jamono ji, moo xam rajo bu ñu mënta jàpp ci rajo yi, di teewlu waxtaanu conférence bi. Kon ñu ngi leen di fekk fu ñu toog foofale, leen tàllalal suñuy xolu cofeel, suñu yoxee cofeel jëm ci ñoom, leen safoo comme nu ñuy safoo, fa tabarakallah. E di nuyu kilifa diine yépp, jagle ko, jagle ci njabootu Cheikh Alpha Hamma, tàmbale ko ci xalifa bi Ak ki yore baatu kër gi di Abdou Khadir Jilaan, ak imam bi Mohamed Amin Ansari, ak i rakkami. Leen nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, di sàkku si ñoom ñu ñaanal ñu. E di dajale nuyoo yooyu yëpp, def ko benn njukkal, njukkalee ko ki tax ñu jot ci bés bi, mooy suñu waajur, ngir ku du sant doomu aadama doo sant Yàlla. E dañoo naan léeg su lekkee alam na ko gërëmee cooy. Am nañu naan wax bu yàqu, du wax bu yàqu de. Li kulli seen sabab, lépp lu am na sabab. Yàlla moo saxal garabam, meññal ko, waaye sabab bi tax léeg lekk ci cooy bi ñëw tong ci kaw garab bi bay xewlu wadule léeg soog si am. Kon léeg boobu war na gërëm cooy bi. Kon ñun tamit war nañ delloo njukkal Mawlana Cheikh Alpha Hamma, mu yeggee ko ay waajuram yi ba ci Muhammad Amin Ansari, muy benn jëm bi nga xamante, benn jëmu bi nga xamante ne bokkoon na ci ñi Yàlla newoon inni jaa'iluka linnaas imaama. Bu ko Yàlla waxee loolu, mu ne Yàlla bu mu yem si man, waaye wa min zuriyati, Yàlla na ko laa yanal ahdi azalimin. Kon sant Yàlla bi ñu Yàlla boolewulee ci tooñkat yi. Yàlla dafa ne bi mu ne Yàlla boole naa la ci ñi ma jiitee ci xeet bi, mu ne Yàlla bu mu yem si man ak sama njaboot, Yàlla na ko sama déxal bi tooñkat bokk ci. Kon alhamdulilah bu ñu muccee ci tooñ boobu. E te yaakaar naa ne li ñuy def nii du tooñ. Di am mbégte ñoo taxawaat fii jotaay bi, waxtu bi, bu waxtaan ak mbooloo mi comme ni ko doon defee at bu ne, nar ko defaat noonu rek. Et si gàttal, comme ren dañoo yéex a génn ba tax affaire ba xaw a guddi, waaye nag ñu tënk rek lu ñu bëgg a waxtaanee. Daaw suñu conférence mu ngi taxawoon ci al xuquq az-zawjiyya, mooy àqu sëy, moo nekkoon tamu conférence bi daaw. Ren nag ñu fas yéene waxtaanee benn thème, mooy al mar'a fi zillil islam, jigéen ci keppaaru l'islam. Wa nga al mar'a, al islam wal mar'a, mooy l'islam et la femme. Et suñ ko Yàlla mayee ñu mun ko yeggali salaam, su guddi xare tamit ñu lab ko rek, fa tabarakallah. Kon thème bi, lan moo tax thème bi ñu tànn ko bu ko waxtaanee? Ngir dañoo gis jamono ji suñu yaay yi, suñu jigéen yi, suñu soxna yi ñu ngi coow rek, di coow rek, di coow rek, ba tax ne ay bés tuddee ko journée internationale de la femme. Ba 25 novembre bi passé 2012, jigéen daje buntu benn télé ci télé Sénégal yi, dajalo foofu yor ay pancarte bind ci non à la violence, droit de la femme, tàmbalee ko buntu télé boobu ba ci monument Obélisque, ñu dem jeexalee ko foofu. Et ba ci barke démb moo ci mujj, mooy dimanche le 20 janvier passé, ñu dajewaat benn daje bu mel noonu, benn région ci région Sénégal yi, mën nañ ko tudd, du tooñ, du tooñ, benn région muy naan Ziguinchor, Casamance. Ñu ngi fa doon xaar 5000 nit lañ fa doon xaar, lañ fa doon xaar jotaay boobu. Lu ñu fay waxtaanee, ngeen jégal ma, xarafal jigéen. Lu ñu fay waxtaanee mooy mariage précoce, ñu ne dañuy tere dugal xale jigéen ci néegu sëy, loolu warul nekk. Lu ñu fay waxtaanee mooy mariage forcé, mooy buux xale bu jigéen ci sëy bu ko neexul. Lu ñu fay waxtaanee mooy planning familial, ci njiitalu benn ONG, tudd ko du tooñ, ngir ku jóg di wax loo xamante ne Yàlla bëggu ko, yonent bi bëggu ko, kon ndongo daara war na ci taxaw wax. Mooy ONG bu ñu naan Tostan. Tostan mooy nee na dafa jóg pour jàppale jigéen ñi, di jàngale jigéen ñi. Kon nag seen daje yooyu li ñuy nekkee tey muy coono ji, ñooñu ko dikkee. Crise mondiale bi ñoom la. Ngi li ñu fay waxtaan mooy planning moo ñu xiifloo, moo ñu tax a làggaloo. Ngir Yàlla nu mu planifié adduna bi, soo ko bëgg a soppi Def ko sa bos, Yàlla soppi doxalinam. Yàlla ko wax: laa yughayyiru llaahu maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Yàlla moo planifié adduna bi, teg ko ni mu ko war a tegee. Yow nga ne Yàlla ni mu ko planifié baaxul, Yàlla tamit soppi doxalinam, bàyyi leen seen jëm. Kon xiif bu ñu dal mooy planning moo ko waral. E fa tabarakallah, yonent bi ne: tanakahu wa tanazalu fa inni mukaasirun bikum umama yawmal qiyaamati. Sëy leen ngeen jur doom, man si yéen laay ëppale yawmal qiyaamati. Ku jóg taxaw naan loolu bu war a fi am, kon kooku noonu di Seydina Mohamed la. Te la mooy planning? Planning mooy bu penc bi bari doom, wala ba far penc bu mu am nit sax far, mooy planning. Te Yàlla nee na la wala taqtulu awlaadakum xasiyata imlaaq nahnu narzuquhum wa iyaakum inna qatlahum kaana xit'an kabira. Loolu la Yàlla wax. Yàlla nee na li ngeen di rey seen doom yi, li ngeen di planning ngir daw dépasse, ngir daw xiif, bu leen foog ne yéenay dundal ñooñu, bu leen ragal loole le, ñooñu man maa leen dundal ak yéen ñi leen di rey. Nee na nag seen plan yi ngeen di def kaana xit an kabiran, jumte bu rëy ngeen def noonu. Kon fa tabarakallah, loolu ay jaaruwaay la ci thème bi conférence bi. Waaye comme guddi gi nu la demee, suñu sañoon ñu yeewi porte parole bi mu ñibbi, ñaanal ñu ñu continuer yeggale suñu conférence. Moom moo nekkoon suñu yéene. Su mu nee nekk incha Allah, su mu nekk tamit ba léegi ñu wéy si ndigalam rek fa tabarakallah. Et si biir loolu ñu ne dañuy jàngal jigéen nu muy doxalee ci biir néegu sëyam. Jigéen ñuy xoxatale jigéen ñi seen biir néegu sëy warul am. Dugg ci jigéen ñi di jaxase, di wax lu ne fii faa yu mel noonu. Waaye Yàlla nee na nañu financé, du tax seen aju faju. Inna lazina kafaru yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, fi yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fa sayunfiqunaha summa yakun alayhim hasratan summa yughlabun la Yàlla wax. Nañ financé lu dul jeex, nañ créé ONG, ay lu kenn xamul, du tax seen li ñu bëgg ñu am ko. Ay coopérative, ay ONG, ay lu ne ñu ngi koy créé rek, du leneen pour xëpp suuf rek ci doxalinu Seydina Mohamed. Waaye Yàlla nee na leen: fa zarni wal mukazzibin bi hadal hadis sanastadrijuhum min haysu la ya'lamun. Yàlla nee na bàyyi ma ñiy weddi sama doxalin bi, waaye dinaa leen peeg fuñ ko foogeewul. Kon ci ay tënk fa tabarakallah, e yooyu ay jaaruwaay la woon ci waxtaan bi. Kon te ñooñu xam nañ ne li ñuy naan dañuy jàngal jigéen ñi, munoo jàngal doomu aadama te fekk jaaraloo ko ci école Seydina Muhammad, alquran wal sunna. Te ñoo xam nañ loolu de, xam nañ ne munoo jub te jaaroo ci alquran ak hadis. Ngir soo demee ci ñoom seen benn waay bi naan Michael Hart, te mu bind benn téere bu ñuy naan Al Khalduna Mia, les 100 éternelles personnes. Da nga fa fekk borom xam-xam yu bari, ay téeméer doomu aadama yu fa dajale. Da nga fa fekk ay Karl Marx ak Aristote, Lénine, ay Thomas Ari Newton, Isaac Newton bi mel noonu, Descartes, ay Platon, ay kenn xamul, dajale ko seen njiit mu def ko Seydina Mohamed. Kooku daawutoon jullit. La moo tax mu jël Seydina Mohamed def ko boppu livre boobule? Ngir dafa gis ne l'islam fekk na fi ay mbor si ay la si biir làmb ji, mooy diinu a yahudiya wa nasraniya. Mu ñëw demine ñaari diine yooyu, demine waat seen yeneen diine ba ñoo taxaw taxawaay bu toll nii. E fa tabarakallah, ngir soo demee si ñoom li ñuy naan jël ay xoxotal ne diine islam mooy def jëf yooyu, déedéet. Dañoo xam ne mënatuñu am si penc bi, ñu ne xaaral ñu xajamal seen yoon.
Su ñëwee toroxal jigéen wala bundu xatal jigéen wala xañ jigéen ak xam ak yelleefam ci ñoom, ci yahud ak majus, ñoom seen jigéen ngeen jégale su amoon su tooloon si gis règle, dañ ko doon ber, dañ doon lekk ak moom, dañ doon naan ak moom, dañ doon tëdd ak moom benn néeg. Nasaraan yi ñoom daaw ñu ber seen jigéen yi suñ tollee si jamono yi gis mbaax, waaye dañ doon seeg seen jigéen yi si jamonoy mbaax muy tilim. Bu lislaam ñëwee, saxaaba yi laa Seydina Muhammad loolu, Muhammad ne leen man digal lay xaar Yàlla ne wa yasalunaka anil mahidi qul huwa aza fa'tazilu nisaa fil mahidi wa taqrabuhunna hatta yathurna. Ne Yàlla ne Seydina Muhammad ñu ngi lay laaj mbiru gis mbaax jigéen suñ ci tollee lu ñuy def. Ne neel saxaaba yi gis mbaax boobale lu tilim la, buñ jege jigéen ñi jamono joojale. Bi mu ko waxee saxaaba yi foog ne dañoo war a ber comme ni yahud di def ak majuus, wala dañoo war a def ni nasaraan yi def di si ak ñoom jamonoy mbaax. Muhammad ne déedéet, ma ne ifalu kulla shay'in ila nikaha. Muhammad ne leen def leen leen soob ba mu des sëy kese. Kon mooy lan? Bu leen ber jigéen ñi seen jamonoy mbaax, bu leen ber jigéen ñi, bu leen bañ a naan ak ñoom, bu leen bañ a tëdd ak ñoom seen jamonoy gis mbaax. Yahudi ne waaw ñun waa ji topp nañu mbooroo de, suñu waxee jëm gauche mu wax jëm droite, suñu waxee jëm si kaw mu wax jëm si suuf, kii daal jaaxal nañu. Kon fa tabarakallahu, kon ñun ñoom lu ñu doon teg jigéen ñi, gis ne lislaam ñëw tënk jigéen ñi, tekki leen fu ñu leen tënkoon, loolu sonal leen ba tax na ñuy jóg di créer ay kenn xamul tudde ko ay ONG. Waaye soo seetee base ONG ci suuf ñu ko jiitee ay yahud ñoo fa nekk wala ay nasaraan wala ñu gëmul dara, di cooloo jigéen rek, ne leen yuuxu leen rek, yéen dañu xañ seen àq ak yelleef doomu aadama nii ak naa priti patata. Kon balaa ñuy yuuxu nañ xool lu tax ñu leen di yuuxuloo. E fa tabarakallahu, kon moo waral lii tey ñu daal di gis ne jigéen ci lislaam doomu aadama la, doomu aadama boo xamante ne lu bari ñeel na ko, waaye lu bari war na ko tamit. Lislaam moo jox jigéen taxawaay boo xamante ne taxawaay mucc ayib la, warul kenn jalgati ko, warul kenn jégg ko. Ba tax na lislaam dafa digal doomu aadama ñuy jëflante jigéen ñi jëflante bu mucc ayib, yaatal leen, yërëm leen, suturaal leen. Lislaam moo ñag jigéen ñag boo xamante ne fii ak jigéen mu ngi si biir ñag boobu dara du ko mën a jot, xanaa mu bëgg a génneel boppam ci ñag boobu. Waaye su bëggee su génnee boppam nag kon lu koy dal lu ko dal moo ko teg boppam. Waaye lislaam moo ñag jigéen ñag boo xamante ne dara mënu ko ñaggi. Kon yaru lislaam ci jigéen beneen yar mu lu mel noonu. Ba tax na Yàlla jox ndigal jullit ñi ñu doon jël seen doomi jigéen ñi di suul di rey ba léegi di def planning. Yàlla ne leen nañu gàttandu doomu jigéen ñi ak mbégte ak ngërëmande. Yàlla di dànkaafu ñi nga xamante ne ñoo doon suul seen doomu jigéen jamono yooyale, tey da planning tey. Jamono jële suul moo amoon, waaye tey planning moo am. Kon lépp benn la. Ñi dañ doon rey bu mu génnee àdduna, bu mu ganesee àdduna, ñii rey ko balaa muy ñëw ñu mooy planning, ñaan ay doom wala fa ay piqûre. Ba tax Yàlla di dànkaafu ñi nga xamante ne ñoo doon jëf jëfu dëmb yo di gas suul. Da nga doon gis ku ñëwoon si jabar muy matu rek day commencé na gas di préparer, su nekkee jigéen mu gas suul ko, su nekkee góor mu delluwaat pax bi nu mu meloon. Lemu weesu na te lan moo am planning. Yàlla ne leen Yàlla di dànkaafu jigéen ñi nga xam ne ñoo doon jëf jëf boobale ba wax ñu seen melokaan ci Alxuraan, nuñ doon teeroo doomu jigéen jamono yooyule ak nuñ ko teeroo léegi ci suñ ay xeexu yoo xamante ne ay stratégie la, doo xam ne ay xeex la, waaye ay xeex la.
Ay xeex yu ñu moderniser ne la, yu ñu moderniser di ko def ay stratégie yoo xamante ne doy na waar trop. Waaye lu xewoon démb moo ñëwaat tey rek, ñoo sàññi doxalin rek. Ba Yàlla ne iza busira ahadu bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min al-qawmi min su'i ma busira bihi ayumsiku ala huni aw yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumu la Yàlla wax. Yàlla ne leen jamono amoon na ku ñu musoon na ne rek, ku ñu musoon na xibaaral ne sa soxna mu ngi matu rek, wala sa jabar wasin na muy doom bu jigéen rek, da nga gis changement ci kanam, changement boo xamante ne yaa ngi ko doon yëgee ci xar kanamam. Mu nekk aji xunj xunj, mooy ànd ak mer boo xamante ne yaa ngi ko làq sa xol di nëbbu doomu aadama yi. Xibaar bu ñu la wax mooy sa jabar am na doom bu jigéen, muy xalaat ndax kii dama koy gas suul wala kii dama koy téye ak ñàkk solom yëpp ak ñàkk njëriñam yëpp. Yàlla ne leen saa a ñaaw na maa yaxkumun, ni nga di attee, ni nga di xalaatee, ni nga di njortee. Kon nekk na ci aaya boobu dànkaafu ak tere jëf bu ñu doon jëf jigéen ci jamono joojale di ko jëfaat tey ci ay mbir yoo xamante ne foog nga yaatal say xalaat bu mun a gis seen yoon yi nga xam ñu koy tëral pour jëmale ko yoon yooyu. Ñu gis ne jigéen Yàlla yoonam di dina lislaam bi mu reconnaître mooy dina bi nga xamante ne moo jox jigéen cër boo xamante ne war na mun a taxaw tànnal boppam ku muy àndal ci sëy. Kon suñu naan l'islam day def mariage forcé, déedéet, l'islam digalul mariage forcé. Dañuy nañ bu ñu jaawalee doomu aadama topp kilifteefam bu ko jëf-jëf boo xamante ne ku ko dégg foog ne lii jëfu l'islam, déedéet, déedéet. Kon kilifa am na sañ-sañ may doomam bu jigéen, waaye nag li gën a rafet mu waxtaan ci ak moom. Ba tax yonent bi nee na la tunkahu al aymu hatta tustamar wala bekuru hatta tustazan. Koo xamante ne mos na sëy, doo ko dugalaa ci beneen néegu sëy bu dul ndigalam moo jiitu loolu le. Ngir ku sëy ba pare génn ci sëy, moo xam jëkkëram moo faatu waa moo xam dafa jóge sëy bi ak fase, kooku balaa nga ko dugalaa ci sëy war nga xaar ndigalam. Waaye nag jànq, yonent bi nee na nañu xool xalaatam, xool gis-gisam ci ki nga ko bëgg a may. Ba tax na mu jox sa exemple yoo xamante ne soo gisee ci sa doom bu jigéen war nga xam ne nangu na wala nangul. Ngir benn jigéen, xale bu jigéen moom musoon ci Seydina Muhammad ne ko sama papa dafa ma may doom mbokkam te bëgguma ko. Yonent bi waxtaan ak xale bu jigéen bi, da waxtaan ak baayam ba bir bi dal. Bi mu paree ci waxtaan bu mu ne asayibu ahaqu bi nafsiha min waliha wal bikru tustazan fi nafsiha wa isnuha sumatuha. Kon l'islam dafa bàyyi jigéen ak sagom mu tànn ku mu war a àndal, waaye l'islam du jigéen dina boo xamante ne day forcer doomu aadama dugal ko ci loo xamante ne neexu ko. Kon ñi def loolu le dañ ko teg seen kilifteef, waaye teguñu ko ne waxu Seydina Muhammad. Muhammad li mu wax suñ ko toppoon kon loolu luñ ko def. Yonent bi nee na ku musa sëy moo gën a yeey ci boppam, aseebu ahaqu bi nafsiha min waliha, jeeg moo gën a yeey ci biir boppam ci waajuram. Waaye xale bu jigéen dañuy seet xalaatam, dañuy seet gis-gisam ci mbiru boppam. Ba tax mu ne nangu xale bu jigéen ñu ko xamee ci lan sumaatuha. Soo ko waxee ne ah man bëgg naa la may diw, su noppee sëgg rek xam ne nee na mooy nangu na. Waaye su sigee ne ah papa man daal, mu ne bul continuer, xamal ne kooku bëgg ko. Kon ay signe si ñoo xamante ne seen moom moo ko tëral pour doomu adama jaar ci xam naka la ñuy jëflante seen doomu jigéen ñi suñ leen bëgg a dugal ci néegu sëy. Kon lii jàngale ci jàngale boo xamante ne Seydina Muhammad digalul kenn nañ forcer ay doomu jigéen dugal ci néegu sëy. Kon l'islam du dina wax day forcer mariage. Et fa tabarakallahu Bi Seydina Muhammad waxtaanee diggante xale bu di ak papam, mu ne ñetti mbir a ngi nii boo kenn yéexee. Sëy bu leen ko yéexee, waxtu julli bu leen ko yéexee, ku dee bu leen ko yéexee. Kon ñetti Seydina Muhammad nee na buñ ko yéexee, ba mu ne iza ataakum man tardawna xuluqahu wa diinahu fa zawijuhu ila taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Nee na ku ñëw si yéen di sàkku seeni doomu jigéen te ngeen gërëm jikkoom, am na jom, am na fulla, muy jullit, may leen ko. Su ngeen defu loolu takun na ne fitnatun, may lan suñ ko bañee may xale bi jaar fale jox ko boppam, mooy fitna bi ak lan fasadun kabir, ay doomu araam yi bari ci kaw suuf si. Fa tabarakallahu, wala nga ne yaa taf aluhu suñu ko mayul takun na nag fitnatun, xale bi dana gis ku mu bugg a seeg moom, waajuram ne doo seeg moom, fitna daal dikk diggante waajur bi ak doom ji ak lan fasaadun kabiru, yàqute bari ci kaw société bi. Kon fa tabarakallahu, dina islam dafa bàyyi jigéen ak sagom mu tànn kum ko neex, waaye dina islam deful mariage forcé wala mariage précoce, déedéet. Et hatta ñaar ñiy sëy sax, ñaar ñiy sëy muy diggante bi nga xam moo nekkoon te mu gàmmu gi daaw, Yàlla dafa jox ndigal borom kër na rafetal jëflante bu muy jëflante ak soxnaam, yaatal soxnaam si wàllu dund bi mu manqué, kodaay bu mu manqué, na tërwaay bi rafet. Même communication bi jaar si diggante sa soxna, communication mu wax bi jaar si diggante soxna, yonent bi dafa ne na rafet, bu mu ñagas, bu ko sàgga, bu ko tuutil, bu ko gàcceel. Kon même communication bi jaar si diggante sa jabar, c'est yonent bi dafa ne na doon lu rafet, lu nooy, bu mu doon lu diis, bu mu doon lu ñagas. Seydina Muhammad ne yow borom kër, ormal sa soxna, bégal ko te rafetlu gis-gisam. Kon jigéen, Muhammad nee na nañuy rafetlu gis-gisu jigéen yi, ngir am na ci ñoo xamante ne waxuñu la lu la jigéen wax rek nga def ko, waaye nag suñ la waxee fukk xool lu si baax nga topp ko, ngir jigéen yàgg nañ di génnee ay doomu aadama si ay tolof tolof. Ba Seydina Muhammad bi mu demee si montagne bi di fa jaamu Yàlla, malaka fekk foofu ne ko iqra, lan la ko maanaam bi xaari, man nekk ma kuy jàng. Bi mu ñëwee lan la ko joti wax, ne ko soo demee nga ne ko su la waxee iqra nga ne ko maaza aqra. Kon première question bi nga xamante ne moo njëkk a jaar si diggante Seydina Muhammad ak malaka bi pour mu mun ko san lancer li mu yore muy xam-xam, Xadijatu moo ko génnee. Kon fa tabarakallahu, suñ ne di l'islam joxul jigéen cër, déedéet, ngir l'islam du yegg fu mu yegg te jigéen yeggale ko foofu. Bokk na ci jigéen yu ko fa yeggale ba l'islam jël jigéen def ko gannaaw loxo, déedéet. Xadijatu moo jàngal Seydina ma ni ngay laajtee na su la waxee iqra, bul ne ma maanaa bi xaar na ko maaza aqra ngay wax. Kon koo kan la? Du góor de, jigéen la. Fa tabarakallahu, sulhul Hudaybiya bu mu jaxasoo, coow bi jóg diggante waa Makka ak Seydina Muhammad ak saxaaba yi, dañuy dugg ñe doo leen dugg, ñu gis ña ay accord ne da ngeen di dellu ba déwén jeeg, ñi naan ah dañuy wéer ngànnaay suñu diggante diiru 10 at, ñi ne Muhammad ku jóge si yéen ñëw si ñun Quraysh ngeen delloo ko, waaye ku jóge si yéen ñëw si ñun duñ ko delloo. Bu coow bi bare, jigéen moo ko saafara. Mooy kan? Am na ñu ne Hind, ah ne Umu Salamata, am na ñu ne Umu Salamata la. Ko kookan la? Kon jigéen, kon l'islam yàgg na foo xamante ne jigéen moo ko fa yeggaloo. Kon ku la tax a yeggaloo béréb nag ngay jëlee kooku tuutil ko? Déedéet. Kon l'islam tuutilu jigéen. Kon Umu Salamata keroog moo saafara solution boobu, moo ne Muhammad ñi bañul ne saxaaba yi bugg la rek moo tax ñuy fippu nii, waaye defal lii, soo defee lii ñu topp la ci. Bi ko Muhammad defee ci lañ ko toppee def ko, jàmm na ñooy, benn problème amul. Kon kookan la? Jigéen la. Fa tabarakallahu, Yàlla jël saar alquran tuddee ko sourate Nisa ak lan sourate Mariam.
Kon ba tax na Seydina Omar nee na nañuy rafetlu xalaatu jigéen yi. E fa tabarakallahu, kon ba tax na l'islam moo cëral jigéen ci miraas. Jigéen dafa bokkoon ci li ñuy donn, dañ ko doon donn comme ni ñu doon donnee fas yi, xar yi, béy yi, ndab yi. L'islam moo ñëw ne leen yéen a néeg rek fi ngeen di yekkalee jigéen, fi ngeen teg jigéen, jigéen valeur ëpp na foofale. Waaye leneen yaa ayyuhal lazina amanu laa yahillu lakum an tarisu nisaa karhan wala ta'duluhunna litazhabu bi ba'di ma ataytumuhunna. Fa tabarakallahu, loolu yëpp ay aala ay yoo xamante ne Yàlla mu ngi ko wax jëmale ko si ñuy téye jigéen yi, ñu ñuy comporté wa ak jigéen yi. Kon Yàlla moo jële jigéen ci ndono boole ko ci ñiy doon. Kon fa tabarakallahu, loolu yëpp ay cër cër yoo xamante ne lislaam moo ko jaglee jigéen. Kon jigéen dañ ko doon donn, sa baay da doon gaañu, ñu donn ko, doom yi donn ko, jabaroo ko. Yàlla ne leen wa tankihu ma nakaha abaakum mina nisaa ilaa ma qad salaf. Ah, Yàlla ne leen bu leen tàkk seen jabaru papa yi, négocier ñoom ba benn bés ñu ne leen hurimat aleykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum wa amatukum, ba aaya bi jeex. Kon l'islam moo mayloo jigéen, moo jëlee jigéen ci ndono indi ko boole ko ci ñuy donn. Foofu nag moo tax coow ji bëri, ñi naan jigéen benn góor ñaar. Kon fa tabaraka la guddi gi inshallah inshallah. Kon insha allahu rabbi, naka noonu rek. Kon l'islam mooy diina bi nga xamante ne mooy diina bi ormal jigéen. L'islam nu may jigéen mooy ko góor. L'islam lépp lu dagan soo suuf su nekkee 10, juróom-ñeenti yëpp jigéen moo ko moom. L'islam nee na jigéen na nga solu or, or dafa aram si góor. L'islam na jigéen na nga sol xariir mooy suwa. Wante bi ne fa inna haazayni haramun ala zukuri ummati, di aram na sama xeetu góor waaye may naa ko jigéen. Kon loolu benn teranga boo xamante ne l'islam tere la ko jigéen. Kon fa tabarakallahu, même si dugg aljana jigéen lu mu fa am góor amu ko. Yonent bi nee na si benn hadis: sallu xamsakum wa sumu sahrakum wa zaku zakat amwalikum wa hajju bayta rabbikum tadxulu jannata rabbikum bi xayri xisaab. Nee na julleen seen juróomi, woor weeru koor, acaka, aji Màkka, kon ngeen dugg aljana bu ànd ak xisaab. Waxul ban buntu de, waxul firdawsi, waxul iliyin, waxul adin. Waaye bu mu yegsee jigéen fa ne jigéen ñi: wal mar'a iza salla xamsaha wa zakat malaha wa sama sahraha wa haja bayta rabbiha wa ahsana farjaha wa atal balaha tadxulu jannata rabbiha min ay abwaabin shaat. Kon loolu li jigéen am góor amu ko. Dafa jigéen su julee juróomam yi, woor weeri koram yi, génne asaka, dem aji Màkka, sàmm boppam, tox borom këram, na dugg buntu aljana bu ko soob si bu juróom-ñetti buntu aljana yi. Te góor amul loolu. Kon li jigéen am góor amu ko. E kon fa tabarakallahu, ba tax na si tënk Muhammad nee na xayrukum, ku gën si yéen, xayrukum nisa, mooy ku gën si jigéen ñi. Kon nee na maa gën si yéen parce que maa gën si jigéen ñi. Mu ne maa akram nisa ila karimun wala ahanahun ila laim. Ne kenn du ormal jigéen bu dul ko tedd, ku or ku baax, waaye kenn du dooleel jigéen bu dul ko doyadi. Kon fa tabarakallahu, diine l'islam mooy diine bi nga moo tekki jigéen. Kon diine dafa nekk diine boo xam dafa xër pour cofeel, yërëmande, ñeewante sax dàkk si diggante góor ak jigéen. Ji góor yërëmal jigéen, ormal ko, teral ko, fa tabarakallah. Ba tax l'islam nee na su dara xewee sax loo xam ne mun na indi fase, na góor am maîtrise, am ànd ak sagom, mun na noot boppam ba du mun a gaaw a fase. Kon si gàttal, suñu bëggee teral jigéen wala ormal ko, kon nuñ koy waxee, Fa iza aradna lil mar'ati i'zazan wa takriman fa alayna bi tashri' al islami, li anna al islama qad wada'aha fi al makani al la'iq bil insan al hurri al karim. Kon suñu bëggee teraanga ñeel jigéen, suñu bëggee orma ñeel jigéen, nañ ko jàllale ci xal yi nga xamante ne loolu ak lislaam jàllale. Ngi lislaam moo jël jigéen tag ko ci place boo xamante ne doomu aadama bu mot. Ba tax na lislaam ne talabul ilmi, sàkku xam-xam, mu waree góor noonu la waree jigéen. Fa tabarakallahu, kon bëggoon nañ ci yaatal lu bari bari ci lu ñu jotoon na ubbi, mooy planning ay mariage forcé, waaye comme guddi bi daal dañoo yéex a génn, ñu yemale ko fii, di jégalu ci guddal bu ñu guddal ngir jotaay bi metti na, toogaay yàgg na te guddi gaa ngi ñëw. Kon ñu jégalu bu baax a baax, nekkoon seen mbokk, lu si jub si Yàlla la, wala lu si dëng si ñun la, te dara waral ko di suñ moto di. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbooloo mi, sang bi nee ne, mu ne mu ngi nuyu ñëpp, mu ngi sant ñëpp. Ne conférencier bi muy Cheikh Samsidine Diallo, ne bég nañ lool, ne xam-xam bi tegu na ci yoon, ne bég nañ lool, ne ci waxtu bu gàtt bi nu mu doon, ne loolu moo ko defee nii. Ne programme yi ñoo xaw a changé tuuti rek. Ne ki ko doon doxal muy Oustaz Ousmane Diallo, tàkku ci waxtu tàkkusaan bi, ci la nijaayam wuyu ji boromam. Ne te loolu lu munta fekk kenn mënu ko wuute ak leneen bu dul loolu. Ne comme duñ ko bàyyi mu fanaan, fokk ñu delloo ko ci boromam, débal ko ci xéwalu Yàlla yi. Ne Cheikh Mouhamadou Amine fa la demoon. Ne parce que doomi aadama boo nekk ci jàmm, da ngay ànd ak nit. Bu leneen ñëwee tamit nga xam ne même ñu koy gisee safaan, fekk jàmm la ci ñun. Parce que loolu mooy suñ àndandoor la. Ne kon ñu bokk ko defandoo mooy li gën. Ne Mohamed Amine fa la leen teewaloon, moo changé woon programme yi tuuti ba nu mu guddee ni mu am ci. Ne sang bi ne bëgg na ba léegi ñu jox ko Mohamed Amine mu ñaanal mboolem jullit yi. Bu ñaanee mboolem jullit yi, ne Oustaz Omar Ndiaye, ne bu fekkente waxtu yomb na ci moom, bu ànd ak seeni taalibe, ñu ànd, ñu dem waaf ci kanamu sang bu tedd bi, buy xalifa bu tedd bi, mu ñaanal ñu, Yàlla wone ñu déwén. Bu déwénee ñëwee, ñu ñaan ki borom bi subhanahu wa taala mu fekk ñu ci jàmm, ñu baxtaan ci programme bi nuñ koy tegee ba ñëpp di ci jëriñu. Ne dee nag, ne kooku àndul ak benn programme boo xam ne mun nga ko tëral mu fekk ko fa te du changé. Ne programme Yàlla, jaam lottu na di ko xam. Ne ki teew fii, moom la nijaayam wàccee wu liggéey tey ci ngoon. Moo tax solo yi changé nii demee nii. Ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Ne Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Yàlla na ko Yàlla boole malaka yërmande. Ne kon na Oustaz Oumar Ndiaye, suñ ko joxee imam, mu ñaan, ñu ànd dem ci sëñ bi, mu ñaanal Yàlla, déwénati, déwénati, déwénati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Qul allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, min sharri nafasati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasi الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين.